Yendu ci ensemble bi. Dëgg la, man gisoon naa acte bu rafet bu ñu defoon ñoom tuddati ñoom El Malick, ñoom ñu jël ensemble ñu dem fa ba ajjuma jotee ñu daal di dem julli ji, arrêté dem julli ji. Man jàpp naa loolu lu baax la, lu baax la, waaye defoon ko beneen bis bu bokkut ak ajjuma, est-ce que gënul woon? Est-ce que gënul woon? Am bis bi dafa war a tam manta nekk rek lu dul ajjuma. Jàpp naa defoon ko leneen lu dul ajjuma daal, jàppoon naa moo gënoon. Donte nag liñ def acte bu rafet la, ajjuma jot ñu daal di def pause, nit ñi war a julli ji dem julli ji. Loolu acte bu rafet la, te it acte bu nu xam la ci réew mi tamit, bu nu war di def, bu nu war di kii. Donte nag lu baax la, lu baax lu nekk nag dafa am lu ko gën a baax. Man jàpp naa bu nu ko dàkkoon beneen bis bu dul ajjuma yi tamit, te bu heure boobu jotee ñu julli, wàññiwut dara. Waaye comme noonu lan xañ na mooy seen kii, ñu ngi leen ci félicité bu baax, di leen ci ndokkeel. Ousmane Sonko yàlla na dem suba, yàlla na dem ak jàmm te def loo xamante ni wax fa loo xamante dana jural réew mi njariñ, fekk fa député yi. Député yi tamit am na ñu wax ne duñ dem, ñoo xamante ni muy député yi nga xam ne ñooy député opposition bi, surtout ku mel ne Anta Babacar, wax nañ ne génne na communiqué ak Aïssata Tall Sall ne duñ dem. Man nag jàpp naa ne loolu wax dëgg Yàlla njuumte la, ndax faa teg askan wi moo leen fa teg. Du Ousmane Sonko lan amal problème, du Diomaye lan amal, mais askan wi moo leen fa teg. Nan dem déglu bu nu amee lu nu war a wax. Réew mi fi mu toll kenn warut fas say loxo, kenn warut wax ne da ngay fas say loxo. Képp koo xam yaa ngi toog di fas sa loxo, yow yaa bëggul réew mi dox, yaa bëggul réew mi dox. Ak lu mu metti metti, dem leen rek, donte ñoom ñoo leen fa ëpp, loolu du problème. Yow waxal li nga war a wax rek, jëf li nga war a jëf. Bu boobaa yow wàccoo nga askanu Sénégal. Moo tax député yi nan bàyyi ñuy wax ne député Pastef wala député yëpp député peuple bi lan. Xanaa kay ku dem war peuple bi, waaye député yi moom député peuple bi lan. Peuple bi ñoo leen dem wooteel yi. Moo tax bu war a vraiment di tuddee sa bopp député sangam laa, député opposition bi wala député, waaye député yëpp député peuple bi lan. Ñoom ñëpp nañ dem ca kii bi. Bu fekkoon ne waa Pastef donc kon Ousmane Sonko du am lële. Peuple bi ña bokk ca bureau ba ak ña bokk ca kii ba ak ña jënd carte membre mënul fexe ba am lële. Kon ñeneen ñi ci des tamit, kon peuple bi ñoo génn seeni kër, génn ne dañoo bëgg ñu leen teewal ca ndaw askan wa, ca askan wa, ca fa nga xam ne fa la ñuy dagaane baatu askan wa, fa la ñuy waxale askan wa. Nit ñi dajale seeni déem ak seeni nangam woteel la ba nga doon député. Am na ñoo xam bi ñuy dem sax li am amul matut daanaka lu war a mat député sax, reste fort la. Loola nag nit ñee la ko defal, du caage nag sa ngóora moo la ko defal, du sa bopp moo la ko defal, du sa nangam. Kon nan bàyyi askan wi, député yi ñu leen di difis naa ñii ñooy député askan wi, ñooy député maanaam opposition, ñii ñooy député pouvoir bi, déedéet. Député yëpp député képp koo xamante nii nag, te man jàpp naa ne war sa parti sax moo gën nga war askan wi. Ndax sa parti buñ la bëgg a def looloo xamante ni jaaduwul, da ngaa war a taxaw ne man du askan wi, du parti bi moo ma fal. Ñu bari dañuy wax ne Ousmane Sonko ci député yi moo leen fal, moo leen def nangam, moo leen boole ci liste bi, moo leen def liste ngir ñu nekk député, mais askan wi moo leen fal. Te Sénégal jàpp naa ne moom la ñuy liggéeyal. Kon nan bàyyi xel bu baax loolu. Député yëpp ñii nga xam ne dañoo nar a boycotté, man wax dëgg Yàlla d'accord ma ci. Nan dem luñ fa mën a dégg ak luñ mën a kii, am nañ seeni droit, am seeni parole, nan ko wax. Mais bu kenn wax ne damay boycotté, bu kenn wax ne damay boycotté. Assemblée bi daa mel ni yoon wi mu waroon a jël daf ko wàcc bu yàgg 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 yàgg, da ko wàcc. Am na ñoo xamante ni da nga daan dégg jamonoy Macky Sall, man lu Macky Sall bëgg dama koy woote, du ma xalaat, du ma kii. Loola ba léegi dafa mel ni moo nekkaat fii tamit. Du lu diw sàngam bëgg rek loolu lan war a woote, lan la askan wi bëgg ak lan moo baax. Te yéen député yi am ngeen rôle bu rëy rëy ci réew mi, crise bii mu toll. Waaw, bu nee crise nag, ñenn ñi naa amul crise nangam nangam, mais dëgg-dëgg crise am na. Ñaari crise wala ñett sax am. Crise boo xamante ni mooy diggante lii xew ci président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Te yaakaar ji ñu leen yaakaar ba fal leen, wallaahi bu ngeen xamoon yaakaar ji, lu ngeen mën a def da ngeen ko def ngir réew mi jëm kanam. Yéen a koy wax ne ñaata bakkan ñoo wadd, 80 nangam bakkan. Ngir lan? Ngir ñu bari dañuy wax ngir procès bi jàll, ngir Pastef jàll, ngir Ousmane Sonko nekk président. Ñii ñàkk seeni alal, ñii ñàkk seen liggéey, ñii ñàkk seeni ngóora, loolu lépp sëñ bi am ngir bëgg yaakaar ñu fal leen. Ngeen jóge yéen ñaar ñëpp ca kaso ba. Ah, kenn jaare wu ci sa kër, ndax ku ci nekk am nga kër, mais kenn demu ci jawale sa kër, da ngaa jawal ci askan wi. Ndax li nga soxla askan wi ñoo ko man. Bu doon say mbokk rek, say mbokk rek mën noo fal kenn, amul kenn ku ay mbokkam dong mën a fal nga doon président. Maanaam askan wi ñooy dajale seeni doole.
Léegi nag du bul ne damaa falu askan wi, samay mbokk laay njëkk a teg sama wet, samay mbokk laay def ñu am ay ko boo nekk condition yu baax. Déedéet, fexeel askan wi nekk ci condition yu baax. Li fi xewoon ci jamonoy Macky Sall di xeex ak Ousmane Sonko tax ba maanaam dem dikk yi daan dem Casamance mu téye leen fi kenn xamut ay weer yoo xam ne dematunu, daal di téye bato bi nga xam ne daana jóge Casamance, la mu daan jóge ci marchandise di yóbbu di yóbbu di indi, loola lépp Macky Sall boole ko ngir kan? Ngir Ousmane Sonko, ngir lu ko naqari, ngir lu naqari ay kiyam. Yooyu nag jamono boobu nag dañ koo dépassé. Lillaahi wa rasul, nanu bàyyi discuter yu bari yi ci télé yeeg ci kii yeeg yooyu. Nit ñi ñu ñëpp ñu delloo suñu xel, xam ne réew mi wax ne dafa neex wala yow côté bi nga fare rek ba dara doo ko gis loo xamante ni sikk la. Daanaka benn bët ngay xoole, yow benn bët nga am, benn bët nga, benn nit nga koy xool, kii benn bët la am, benn nit la koy xool. Ñaari bët yépp na ngeen war a xool liy defaru ak li defaruwut. Li defaru lu baax la ñu gën koo yokk, li defaruwut ñu jéem koo defar. Foofu la nit ñëpp war a toll. Mais dëgg-dëgg ay nit taxaw di wax télévision yi nga gis ku mel ni journaliste yi Cheikh Yérim Seck, man dëgg-dëgg yi mu doon wax yëpp man dama tayel sax ci yu bari di ko déglu, di ko dégg, di ko consommer. Am na yeneen yu ma mën a diggante boobu lu ma fi mën a jariñ, lu ma jàpp ne mën na fee jariñ. Wax joo xamante ni lenn li bu doon 100 da ngay wax ne lenn li mën nga ne doo ko mënoo, amoo profit yoo ko weddee, yenn yi moom da ngay yëg ne du dëgg. Loo xamante nii nag te nit nag bu fekkee yëg nga ne lii am na ci loo ci vérifié du dëgg, li nga war a def mooy fob lépp sànni. Daanaka boo sànniwul lépp it da ngay xam ne mbir mi wax dëgg yàlla du lu ñuy tegtaloo. Kon ñoom it nañ delloo seen xel, xam ne journaliste yi ay pion lan ci Sénégal, ay nit lan yoo xam ay modèle lan, ay métiers yu noble lan am. Nañ jéem a fexe lépp luñ jàpp ne lu baax la ñu jéem koo indi ci terrain bi. Xalaat yu baax am na, xalaat yoo xam ne wax ko ban njariñ la am. Ousmane Sonko day tàggali ko ak Jomaay, gis naa ne ñu ngi bëgg a tàggali ko, yàlla nañ tàggali ko. Loolu ban njariñ la la amal yow? Yow léegi Jomaay bu tàggali ko Ousmane Sonko léegi ban njariñ la la amal? Ban njariñ la la amal? Mooy bëgguma Ousmane Sonko waaye bëgg naa mu kii ñu tàggali ko. Ndax lan? Ndax lan? Nit koo xam ne xamoo ba ko yàlla bind lan la ko bindaloon ci wërsëgam, xamoon lan la bindoon ci fanam, lan la bindoon na dana ko am, lan la bindoon na dana ko nekk. Bu fekkoon ne xañ nit rek ak yéene nit lu baaxut wala jéem a xañ nit rek mooy tax nit du amati, Ousmane Sonko kon du amati lu bari. Macky Sall la ko fekkoon fa muy liggéeyee mu dàq ko fa. Lam ko dàqee xaw ma ci yoon la wala du ci yoon, mais ànd ak lu mën di doon rek. Te loolu ku ko seet dëgg-dëgg war ngaa xool bu baax a baax bala ngaa dàq nit. Nit koo xam dafa yor njaboot, yor ay doom, yor ay yaay, yor ay baay, xëy xëy nga ne ko da nga koy dàq ngir lan? Ngir jubóo ma ak moom wala li muy def neexuma. Yooyu nit ñi nan ciy tey. Wërsëg yi yàlla moo ci noppi bu yàgg, xalimaam noppi na ci, fende na ci bu yàgg. Fan yi yàlla ay sande na ci bu yàgg, fan yi nga war a dund, weer yi nga war a dund, yàlla noppi na ci bu yàgg. Moo tax di ragal nit, yàlla yenn saa yi nit tëkku la nga ragal ko, da ngaa xamul rek. Boo xamee yàlla dëgg-dëgg doo ragal ku la tëkku. Yow it boo xamee yàlla dëgg-dëgg doo tëkku, xam ne amoo doole, yàlla moo am doole. Mbir yooyu faaw ñu bàyyi ko xel, faaw ñu bàyyi ko xel, faaw ñu bàyyi ko xel. Ana baat yu bari yun daan wax di ko jëmale ci Ousmane Sonko, tey yàlla dogal na réew mi bu Jomaay jàllee moo ci topp, moom mooy président, premier ministre. Kenn mën lu ko dara, mooy premier ministre, yàllaa ko ko def, yàlla moo not xol yi ngir ñu topp ko ak ñu bëgg. Te ñoom ñaar ñii nag seen ànd, ndax koo xamante nii li ma ko waxee woon, yow yaa moom dëkk bi, waaye kii moom moom nit ñi, nit ñi dëkk dëkk bi, yéen ñaar da ngeen a war a waxtaan. Maanaam dëkkab kese bu amuti nit amut aw nitu kese tamit amut fu ñu dëkk, loolu tamit amut kii. Te ñoom wax dëgg yàlla li ñu wane ci acte lu mel nii kenn mësu ko am, ñaar ñu ànd di xeex, di xeex nguur, di ko wut. Baatu xeex bi sax ñu baal ma ndax xeex, waaye di wut nguur, di wut ba yàlla dogal leen ñoom ñëpp ñu dugal leen kaso, ñu ne saye jeex na, ñii de moom kenn mënatut, waxuma la bokk waaye dara. Analyse kat yëpp li lay wan ne la analyse dëgg-dëgg da ngay tànd rek, ñun ñëpp dañuy tànd suñu xel rek, waaye analyse amul benn nit boo xamante ni 2024 nee nga woon nit ñi mën na noo gañe premier tour, nit mën na cee gañe. Loolu daanaka da nga doon wax mënul nekk. Boo gisee Ousmane Sonko ñoom ak Khalifa Sall ak ñoom Barthélemy ak li leen gën a tàggale ki dañ ne Ousmane Sonko moom mënul gañe premier tour, kon na jàppale, te it dafa am lii, na jàppale Khalifa Sall wala na def nangam na Khalifa def.
Mais Diomaye deuxième premier tour la gagné, ah, 54%. Analyse kat yëpp dañ ne woon loolu mënul nekk, dañ ne woon deuxième tour moom faaw mu am, te deuxième tour ku am ku jàppale kii nga mën naa gagné. Nan xam ne mbir yi nag mbirum nguur moom ku ci génne Yàlla. Dégg naa ñu bari di wax wax joo xam wax ji sax dafa ëpp a nettali. Ay nit ñoo xam ne nit ñooñu kenn ki dañ koy tuddee imam, kenn ki sax dégg naa ñuy wax docteur la xaw ma, ñaar ñooñu laa ci gën a dégg. Waaye loolu ku ko wax war nga koo tuubaat. Ngay dégg ñu ne Ousmane Sonko, Diomaye Yàlla joxu la nguur, Ousmane Sonko moo la jox nguur. La illa loolu sëñ bi du waxi nit sax, surtout rawatina ab imam ku ñuy tudde imam nga mën a taxaw wax loolu ci public, loolu bàkkaar bu rëy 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 rëy. Waaye léegi tey loolu bu fekkoon am na, maanaam Diomaye bu fekkoon Ousmane Sonko moo ko jox nguur, moo ko jox, ndax wér gi mu am Ousmane Sonko moo ko jox? Da ngay wax déedéet. Dëgg la, Ousmane Sonko moo tax mu falu, moom bokk na ci ñi tax mu falu. Maanaam tudd ci Ousmane Sonko loolu moom mën naa bañ a doon bàkkaar. Ousmane, ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo tax nga doon président, loolu moom góobu ne bàkkaar la. Waaye Yàlla Ousmane Sonko tax nga doon nguur, Yàlla taxu ko, loolu moom bàkkaar bu rëy la. Loolu est-ce que du tubbi sax wax wax jooju, est-ce que du tubbi? Maanaam ak bëgg ak xir ak kii warul tax ngay wax wàccu, ak bëgg ku la dégg ak bëgg ndam, yooyu jëru ko. Yàlla ku koy foye da nga koo xamul rek, da nga koo xamut, da nga koo xamut, da nga koo xamut. Adduna jëru ko, daray àdduna jërut daray àllaaxira. Tayel jërul ñàkk, bànneex jërul gàcce, àdduna jërul àllaaxira. Te bi gën a doon dëgg nag mooy daray àdduna, daray àdduna jërul daray àllaaxira. Yàqante der yeeg waxante lu ñaaw leeg kàddu yu ñaaw. Dégg naa ndeysaan ku ma dégg ñuy def benn kii di wax ne thème ba mooy waxtaan wa ren moo doon kàddu yu rafet yi nga xam ne war na jib. Loola tey ren moo doon thème bi. Ma ne ah, ñi de ñi ngi topp actualité fan yii rek, kuy wax war ngaa wax ci kàddu yooyu, kàddu yu yiw yu rafet. Sénégal loolu dañ ko koo xamee woon. Am na màggal gu ma dégg, xuma benn siyaar bu ma dégg ñu ne loolu lan fas yéene waxtaan. Waaw, kokki la, kokki, kokki mooy ndajam kokki mi war a am. Ñu ne la doon thème ba ñu war ko waxtaane mooy kàddu yu wiraal yi yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci pénc mi. Yooyu daal lan war a waxtaane. Lu tax ñu koy waxtaane mooy bëgg kàddu yu mel noonu ñi koy génne. Bu fekkee aw fit a tax ñu koy génne, aw fit du wax, wax naa ko, fit dañ koy xeexe. Fit nag ñaare nga koy xeexe, da nga koy xeexe ci fekk ku ñuy néewal doole nga xeex ak moom. Néewal doole gi mooy ku amul alal wala ku bëgg ku ñàkk wërsëg, nga gis ni kii kat Yàllaa ko teg lii, nga jéem koo jàppale ci sa wërsëg woowu xeex. Boo gisee yonante bi méngale ne ki la man ci joxe bu ngeen xeexoon moo la man, mooy kon aw fit dañ koy xeex waaye kenn du ko waxee. Xol kenn du ko waxee, xol dañ koy, maanaam xol dañ koy laabal, ndax xol moo doon loo xam dañ koy setal. Setal xol nag mooy nga fexe ba sa làmmiñ wi maanaam nga muccal ci gàkk nit ñi, ayib bi nit ñi nga muccal ko. Loola nag mooy fete xol, mooy fete xol. Moo tax suñu borom ne yawma laa yanfau maalu wala banuuna illaa man xatta laahu bi xalbin salim. Nee na fii ngeen di ñëw ci man ëllëg yamal xayam, indaale fi alal du fi jariñ dara, indaale fi ay doom yu bari du fi jariñ dara. Lu fiy jariñ mooy xol bu set. Xol bu set nag mooy addis bi yonente bi salaa salaam jàngale, dane képp koo xam gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, la nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa nawle, na nga ko bëggal sa mbokk. Kon loolu moo doon waxtaan wi tey, ñu waxtaan ci ku mën a wax tamit Cheikh Yérim, ku ci mën a deew te li mu wax bu fekkee lu wér la, ah fale laayam, bu fekkee wérul tamit ku ci mën a sànni kàddu. Opposition bi lu tax ñoom ñu wax ne dañuy boycotté suba Ousmane en tant que premier ministre ñëw, ñu ne dañuy boycotté duñ dem, lan moo tax? Luñ leen lebaloon la ñuy fay wala déet, wala loolu lu war la wala warut? Maanaam buñ leen ko lebaloon sax te jaaduwut, waruñu ko fay, waruñu ko fay. Li ñu war a fayu daal mooy aw yiw. Ku la lebal aw yiw nga fay ko aw yiw. Te noonu xam ne Sénégal nag moo féete lépp kaw. Sénégal moo féete président sax kaw, moo ko féete. Ndax président fi ñu toll la Ousmane Sonko waxoon ne buñ ko falee duñ ko bàyyi, dañuy topp ci ginnaaw, bu naree def dara ñu ne ko booy, ah saway fii yaa ngi jàdd de, yaa ngi def nangam. Yooyu mooy développement réew. Kon 77 145 40 40 moo doon tey kii bi. En tant que ku mel ni Aïssatou Tall Sall, nga xam ne ab avocat la, doon koo xam yàgg na ci gouvernement, wax dëgg Yàlla waroon naa yu bari mu xonce na. Anta Babacar miit wax dëgg Yàlla nit ku am avenir ci politique la, Moom it war na yu bare bare bala ciy jël décision mu waxtaan ci yu bare. Donte nag politicien moom intérêt am lay xool, waaye intérêt Sénégal jàpp naa moo gën a kii. Ay ca 77 145 40 40, 77 145 40 40 mooy téléphone bi. Soxna Yaasin, tey moom xam naa incha Allah rabbi moom danañ ko jéem a jël fu mu mën a nekk rek, danañ ko jéem a jël. Li ko fi romb bari na, xaw ma nan la koy détaillé sax, li ko romb daa bari lool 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 lool. Ay ca 77 145 40 40, 77 145 40 40. Ay ca 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Bu ko defee ñu jokkoo ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, fu waaye mën a nekk rek ñu ngi lay xaar incha Allah rabbi. 77 145 40 40 mooy li xew. Ku bëgg a wax leneen loo xam ne actualité bu passé la da nga mën cee waxe tamit, ñu ngi lay xaar incha Allah rabbi. Ay ca 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Ay ca bu ko defee képp koo xamante ni bëgg ngaa woote, bëgg indi sa xalaat, nga ñëw indi sa xalaat joxe ko. Bu ko defee ñu àndandoo. Ay ca 77 145 40 40, 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Ay ca ñu xaar leen ci téléphone bi, 77 145 40 40. Képp koo xamante ni am nga xalaat wala lépp loo xamante ni bëgg nga ko jàllale fii, boo wootee ñu jéem laa jël incha Allah rabbi. 77 145 40 40. Ay ci 77 145 40 40. Ñoo ngi nuyu sëñ Maam Balla Mbàkke, docteur sëñ Maam Balla Mbàkke, moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Ay ca 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Ay ca 77 145 40 40. Ay ca 77 145 40 40. Ñoo ngi leen di xaar ci téléphone bi incha Allah. Soxna Yaasin, tey moom di nga dugg de incha Allah rabbi. Ñu bàyyi la xel rek nga jéem a dugg. Bu ko defee yow moom vraiment say xalaat nit ñu bari dañ koy xaar. Am na leneen i tamit aussi lu ma bëgg di wax. Lillaahi wa rasul, nanu delloowaat sunu njiitu réew mi muy président Bassirou Diomaye, ñu delloo ko ak xam, ñu delloo ko warma ak cër ak li ko Yàlla jox ak ñun it liñ ko jox, ndax ñun ñoo ko jox ne ko demal jiiteenu. Loolu nag mi ngi am ci ndigalul Ousmane Sonko, ñi ëpp ñëpp ñu ko woteel ci loolu lañ ko woteel, dem leen woteel Diomaye, ñu woteel ko. Kon kooku dafa wane ne Yàlla yëkkati na ko teg ko ci beneen daraja. Daraja jooju nag ñoo ko jox, waaye nag mën nu koo jox daraja ba noppi di sippiwaat darajaam. Ñoo ko jox worma jooju, mën nu ko jox worma jooju ba noppi di sippiwaat wormaam. Fan yi da ngay gis lu bari nit ñi di wax wax joo xam ne ju bari la ju jëm ci moom, joo xam ñàkk worma. Te pourtant moom de wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ko doole jum faje yu baree bari de. Loolu nag taxul woon ñu teg ko fa fayantoog nit ñi ak faj yenn yi, déedéet, faj soxla yi nit ñi ak ittey nit ñi moo tax. Loolu woykat ba doon woy sëñ Mbàkke Soxna Lo ne ko gayndee la jur gu lewet guddut fàdd lu dul ittee ki soxlaa ki jaaxle. Loolu mooy doole gaynde dëgg nag, dooley jàmbaar mooy loolu, mooy fexe ba maîtrise sa bopp, not sa bopp, yërëm ñi nga jiite, xam ne Yàlla moo la teg fi mu la teg. Fi mu la teg nag, boo nekkee ca kaw ba noppi Yàlla teg la ca kaw, nga wëlbatiku di xuloog ñi ci suuf wala di wàccewaat sa bopp ba agsi suuf di fayantoog ñoom, wax dëgg Yàlla day mel ni jëroo woon jox dara jooju. Waaye ànd ak loolu lépp, yow mi nekk ci suuf yi tamit te bëgg a dem ci kaw, bëgg di fontoo ña ca kaw ak di leen ñàkke worma, nan ngay demee? Nan lañ lay yóotoo wala nan lay yëkkatee ba teg la ci kaw? Loolu lu jafe-jafe lay doon. Kon lillaahi wa rasul, nan delloo Gis naa ñoo xamante ni ci site yi da ngay gis ñu croix ko, croix soxnaam, def yëpp. Yooyu yëpp def ko ngir wut ay wii wala wut dara, jaru ko, jaru ko. Ak it nit ñi bu fekkee ci seen der yi wala ci ŋàññi seen der yi, ŋàññi seen kii, ci ngay amee loo, ci ngay amee xaalis, ci ngay amee ay wii, ci ngay amee nangam, loolu ci jaru ko de, jaru ko de, wallahi sim jaru ko, jaru ko de. Ndax kenn nit dong yow da ngay wiise ne maanaam bu doon 100 nit, kenn nit wax nga lu baax ba mu jariñu ci doy na sëkk. Wax nga lu baax ba kenn nit rek jariñu ci doy na sëkk sëkk. Ay téeméeri nit ak wala junni yi danoo yonent Yàlla noo bi muy woote ñaata at la woote? Lu toll ci 80 at ak nangam, daanaka ñi ko gëm kenn bariwul. Waaw, ay at yu bari sax, xaw ma lim bi fàtte naa ko, waaye lu bare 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 ci at la woote yoo xamante ni kenn topp ko, ay ñu néew ko topp. Ca la doon waxe na rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayaaran, Yàlla alagal, alagal ñi. Waaye suñu borom moom xam na ne ñooña am na ko ca mën a jóge baax, wala kooxe mën na caa jur doom sax, doom jooja mujj bëgg doon baax, doon ku baax, déggal yonent Yàlla noo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko waxee ne ko alagal, ñaanal ñu alag ñi, mu ne déedéet, duma ñaan ñu alag leen, ndax ñoom kenn mën na wàññeeku, jikki-jikki wàññeeku tuub. Seydina Omar dafa tuub dugg ci lislaam ji, tuub dugg ci lislaam bi mat 40 ak nangam, dem ba mottali li ma 40 yi njëkk a dugg ci lislaam bi, te ñi ko rawoon bari na. Mu mujj doon ba dem ba bu Seydina Abubakar wéyee, yonent bi wéyee, Seydina Abubakar wéyee, mooy ki gën ci jullit yi. Dem ba mujj sax lislaam bi, diiney lislaam ji Yàlla wàcce woon ci yonent bi, mujj moo yore baat bi, moo ko ilif, moo yore kilifteef gi. Ci koo xam barki démb ma nga woon ci lële, tey mu tuub, Yàlla raxasal koy bàkkaaram, tey mu mujj doon ki gën ci jullit yi, dem ba jiite jullit yi. Loolu mooy ndam, loolu mooy histoire, loolu mooy taarix, loolu mooy moom la nit ku nekk war a veiller, moom la nit ku nekk war a fexe. Woon naa ba li ma koy waxe tey, ma ne nit ki du jéem a gën gën loon teeg ay nit, waaye moom na jéem a gën gën loo gën gën lente ak boppam. Fexe ba moom muy concurrence am mu doon boppam, mu gën jéem a gënanteeg boppam, jéem a gënante ak boppam. Loolu mooy concurrence bi. Mooy lan? Mooy ni mu baaxee tey, bu subaa na baaxee nu ko gën a baax, bu gannaaw subaa mu gën a baaxee nu ko gën a baax. Loolu mooy affaire bi. Bu ko defee loolu jàpp nañ ne dëgg-dëgg boo amee moo doon loo xamante ni ñun ñëpp dafay dimbali sunu réew. Réew mi loolu moo koy dimbali, ndax réew mënta dox ci lu dul dimbal li muy dimbali ko mooy toujours ñu am ay modèle. Modèle nag li mu doon mooy exemple, maanaam mooy royukaay la. Modèle mooy royukaay. Nit koo xamante ni sooy bëgg a teg sa tànk, sooy bëgg a yëkkati sa kàddu, yaa ngi xalaat ban nit moo koy yëg, ndax sama kilifa sàngam dina ko yëg, ndax wax ji dina àgg ci diw sàngam, ndax wax ji dina àgg ci diw sàngam. Loolu jàpp naa mooy nit koo xamante ni dëgg-dëgg war na mën a wax. Loolu nag mooy doon nit ki concurrence ak boppam. Ay ca 77 145 40 40 moo doon numéro téléphone bi, 77 145 40 40. Bu ko defee ñu ngi xaar mbokk yi ci téléphone bi incha allah rabbi, 77 145 40 40. Bu ko defee ñu ngi xaar mbokk yi ci biir incha allah rabbi. Bu ko defee képp koo xam ne bëgg ngaa dugg, boo wootee rek incha allah ñoo jéem laa jël. Am na mbokk mu waxoon ndeysaan woo ma yoon yu bari ne dafa bëgg a dugg, waaye xam naa déclenche heure bi dina koy xaw a, ndax ma nga nekk fële ca Amérique. Yenn saa yi déclenche heure bi dina xaw tax xañ na émission yi di ko raw. Da ngay nekk ba émission bi jeex sax am ñu la woo naa la damaa bëgg a dugg, damaa bëgg a participer, fekk na émission bi jàlloon na bu yàgg-yàgg. Xam naa déclenche heure bi mooy tax ak xeet yeeg yooyu. Ay ca 77 145 40 40, 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Ñoo ngi siyaare mbokk yépp nag di wax ne ensemble daal la ñuy wax suba lu tax Ousmane Sonko dina fa dem suba ci le 28 bi. Bu ko defee mooy doon député yi dafa am ñu wax ci opposition bi ne ñoom duñu dem, Aïssata Tall Sall ak Anta Babacar, xam naa ak waa APR yi sax xañ na ne dañuy boycotté. Loolu nag man wax naa li ma ci waxoon ne jaaduwul, dana war a dem lépp lu Ousmane Sonko indi wala question yu nu am Ñu taxaw ci, ndax parce que ñoom dëgg-dëgg dañoo war a xam ne duñ député yi opposition, waaye député yi peuple bi lañ. Ousmane Sonko la muy dem fee, demu fa ngir boppam, dafa dem ngir lan mooy problème mu sénégalais yi, lan la ko ci sénégalais yi dénk, sénégalais yi fan lan ko war a laaj ak lan lan ko war a laaj fi ñu toll. Ndax ñoom de def nañ 18 mois daanaka presque ci nguur gi, te dëgg-dëgg li dox bariwul nag, li dox moom bariwul, rawatina lii di nuyoo ngelaw lii di upp nii, muy ngelawal xulooli wala ngelawal tàggooli wala ngelawal juuyoo ci xalaat, ngelaw loolu yàlla na ko suñ borom fay. Wax dëgg yàlla, bu uppee dëgg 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 ba boy fii, dana metti ci sénégalais yi lool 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 lool. Ñoom nag ñoo kenn forcé wu leen, ñoo taxawoon ne dañuy laaj réew mi, ñu xool candidat yi doon dem, ñu ëpp ci ñoom yaakaar. Yaakaari Sénégal yooyu nag bu nu fexe ba mu tase ci ñoom, ndax yaakaar dafa foor, yaakaar dafa foor. Jàpp naa ne nag xañ na wax dëgg yàlla, jàpp ma ne nag dëgg-dëgg xañ na dinañ li xalaat, ndax mbir mi nag mbir la moo xamante ni dëgg la, ay nit moom kenn du ne dañuy ànd te duñu juyoo ci xalaat. Waaye nag nan fexe réew mi baax, nan jiital intérêt Sénégal daal, intérêt Sénégal, intérêt Sénégal nan ko jiital, te may ko tuuti espace it moom président Bassirou Diomaye mu jéem a liggéey. Nan ko may espace tuuti mu jéem ba xam. Waaw, moom it mu def lu dalal xel ne mbir mi mi ngi baax, mu teg ay actes yu dalal xel ne mbir mi mi ngi baax. Waaw, ñi nga àndaloon it wax dëgg yàlla ban indi la pouvoir, indi la teg la fii it, ñooñu it dëgg-dëgg wan leen ginnaaw moom loolu moom ñaari yi da ko wanewut, maanaam ak nite dëgg-dëgg dëgg-dëgg jubu ci jëmu ci. Beneen bi ci des, li ko Sénégal yi tudde muy baat boo xamante ni baat bu gën a deltu gannaaw ci Sénégal ci la bokk, baat yi nga xam ne mag ñi dañ ko daan dégg dénkaane, dañ ko daan dénk ku ñuy dikk na ngalawaay na nga fexe ba bul tas yaakaar yi ña la fay yóbbu. Ab séet sax dañ ko daan wax, séet yi sax dañ leen ko daan wax, dañ leen daan wax ngalawaay bu leen tas yaakaar yi, ngalawaay bul tas yaakaar nii la la muure yóbbu la jox la sam nawle, na nga fexe ba sa nawle boobu bul tas yaakaaram. Ñoo ngi nuyu Abdou Fata fële ca moom tamit noonu ñu la muure joxe la, bul tas mukk mukk yaakaari fan la yóbbu. Xamal ne dañ laa muur yóbbu la ngir boo demee nga doon fa koo xamante ni ku mën a def sutura ngay doon, waaye bul tas yaakaari ñii la muur jël la jox la sam nawle. Loolu it faaw ñu bàyyi la ko xel bu baax a baax a baax baax, faaw ñu bàyyi la ko xel, faaw ñu bàyyi la ko xel. Mooy dëgg-dëgg du kenn rek moo man dara, du kenn rek moo man dara. Réew mi moom dañuy booloo ñu tabax ko, waaye kenn rek wala ñenn rek mën nañ koo tabax, déedéet. Ñëppay booloo, ñëppay booloo, ñëppay booloo pour ñu tabax réew mi. Loola nag ku nekk da nga ci am responsabilité. Bul xeeb li nga ci am de, bul xeeb li nga ci am ak li nga ci war a def ba defoo ko ci di xaar keneen def ci. Dëgg la, président Bassirou Diomaye def ci lu ëpp liñ ci def, loolu mooy yàlla, ndax danoo jël lépp, danoo jël armée jox ko, jël police jox ko, jël gendarme, jël justice, jël nangam, jël sunu avion jox ko ne ko del dem, boo bëgg a dem demal. Wutal ko lépp loo xamante ni, wutal ko ne ko ab lii xaalis bi ñoo la ko jox sax, bu la neex loo ci bëgg a def rek na nga ko def. Budget boo xamante ni ñu bari nee na 11 millions la, 11 milliards, wala bu ko matul it lu mu mën a doon rek, ab milliard rek dafa bari, ab milliard rek daa mën a faji soxla, ab milliard. Yow ñu jox la ci lu bari, lu dul benn du ñaar, ne la nag danoo bëgg nag nga fexe ba ñun ñu am jàmm, danoo bëgg ba dundin wi doon dundin wu ñoŋ, danoo bëgg ñu fexe ba dundin wi ñuy dund doon dundin woo xamante ni wu neex lay doon, waaye danoo bëgg tamit am sécurité, waaye danoo bëgg tamit bu ñu bayee mbay mi am fu ñu koy jaay, danoo bëgg napp gi tamit ñu fexe ba napp gi yéwén. Sénégal gis nga bu nu wàññee rek dundin wi ni ñuy dundee, su ma waxee suñu wàññee dundin wi nag jëmalewu ma ko ci état bi dong, ñun ñii tamit liñ teg suñu bopp ci façon dundin loolu dafa metti, dafa metti. Faaw ñu wàññi suñu bopp, wàññi bëgg-bëgg yi, faaw ñu wàññi ko. Yow mënoo ne da ngay wut, mënoo ñàkk oto, mënoo ñàkk kër goo xamante ni R plus nangam la, courant bi mënoo ñàkk ay clim, mënoo ñàkk nangam, mënoo ñàkk nangam. Wii dund bi ñuy dund, dund boobu faaw ñu wàññil ko suñu bopp, faaw ñu wàññil ko suñu bopp. Mag ñi fi nekkoon tabax réew mi, ñenn ñi ay sareet mbaam lan yoroon, ñenn ñi fas lan yoroon, ñenn ñi néegi ñax lan yoroon yuy senn, ñi ci gën a kii sax ñoo ci yor néeg yoo xamante ni Ay néegi tabax la yoo xamante ni daanaka da ngay jàkkaarloog jant bi, bu ngelawee, bu tawee, lépp nga xam ne ñun ñëpp ñoo xamoon taatan taatan, xam nañ ko. Da nga daan ñu indil bool bi fii mi ngi senn, nga indi ci néeg bi ñu teg néeg bi, daanaka di nga gis lu mat 10 bool nekk ba fii di senn, fee di senn. Seeni téere sax amul fu ñu ko denc. Loolu lépp ñu dund ko seen ngor, dem jaayunu seen ngor, jaayunu seen diine, jaayunu seeni valeur, jaayunu seen dara. Mooy li ma doon wax léegi ne daray àdduna jarut daray àllaaxira, daray àdduna jarut dara, jarul maanaam àdduna buñ la ko joxoon nga ilif àdduna bépp, jarut muy soppi sa jikko. Bu fekkee boo moomee àdduna bépp nga yor jikko yi, mu am jikko yeneen yu bokkut ak jikko yi ñu xamoon ci nit, mooy valeur, mooy digne, mooy dignité. Bu fekkee na boo yoree àdduna bépp jikko yooyu da nga koy ñàkk, jarut sax nga yor àdduna. Maanaam di faraatu ci sën yi wala di faraatu ci biti di lekk sax moo gën sa jikko soppeeku. Ndax mag ñi dañ daan wax ne bu leen dara naree dal sax, nattu naree dal, dañuy wax nattu bi de bu naree dal ci sunu diine, bu naree dal ci ñun, na dal ci sunu yaram ak ci sunuy alal, waaye bu mu dal ci sunu diine. Maanaam bu mu dal ci sunu, bu mu leen def loo xamante ni seen diine day yàqu. Moo tax seen alal ñoom teguñu ko woon seeni xol, waaye seen alal seeni tànk lañ ko tegoon, seeni loxo. Alal bu nekkee ci loxo du am problème, waaye bu nekkee ci xol, te borom xam-xam dañuy wax ne almaalu saqiqu ruux, alal dafa sax ci xol. Waaw, ki ko saxal ci xol nag mooy ki ko bëgg ba li ko war ci alal ji defu ko. Loola nag nguur jëru ko, lu dul nguur jëru ko, nguur waru laa mën a soppi. Dëgg la nag, loolu moom sunu aada la ñun ñëpp Sénégal. Sénégal moom wax dëgg Yàlla, ñii fi jóge rek dem Amérique rek da ngay gis, wala Italie wala tukki rek, dañuy soppeeku bu baax a baax. Ñin daan àndal di wuti di gubeek wala daan ànd di def yeneen yu bari, naan ataaya sax, ñu bari dañ leen di dépassé. Waaye xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ñim daan àndal di war mbaam, ñuy toggoo mbaam mi, ñuy lekk ay seel yu wow, jóge ne fii ne reñaane fi dem ba ci Yàlla sun borom tabaraka wa taala. Waaye bi mu dikkaatee ñooñu la def ay àndandoo, ñoom la def ay xarit, dépassé wu leen ci dara, dépassé wu leen ci dara. Waaw, yow nga yor nguur rek léegi dépassé ñëpp, ña nga daan àndal ak ña la daan yuuxul ak ña la daan tàccul ñëpp, amatoo ci ñoom soxla. Loolu gis nañ ko ci Macky Sall bi mu fi nekkee, gis nañ ko ci ñeneen. Abdoulaye Wade nag daana wax ne nan bàyyi nguur, nguur day dofloo ak xaalis day dofloo nit. Mais dëgg dëgg da ngay xam ne li mu wax, maanaam nekk ci nii rek yow continuer nii rek daal di fexe li nga waroon ak li la waroon ak lépp def lépp sa yombul, mais fexe ba doo jàdd jàdd gu ñëpp teg seen bët yombul de. Maanaam da ngaa dikk rek normal nan la xamee woon sa nature, wala boog li ci soppeeku lu néew la, bariwul de. Ku ko yor rek da nga soppeeku. Moo tax borom xam-xam dañuy wax ne nguur ni muy soppee nit, ni sàngara di soppee nit, nu ko raw la nguur di soppee nit. Maanaam ni nguur ni muy soppee nit, nu ko raw ni la sàngara di soppee nit.